Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal tawfiix ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey nag dañ leen indil gént gokk. Mbokk yi, bari na luñ koy laaj ci seen gént, muy gént taabal. Mu bokk ci li ñuy jëfandikoo lu bare bari ci kër yi wala sax ca biro liggéeyukaay yi. Gént taabal nag mën naa tekki soxna, mën naa tekki boroom kër ci ak wàll, mën naa tekki palaas, mën naa tekki teraanga. Masalan, bu fekkoon ne koo xam ne day listixaar ab sëy, gént gis taabal bu yaatu, rawatina muy taabal bu def ñam wala taabal bu def lu mel ni weccet, loolu boroom wërsëg lay tegtale ak ubbiku lay tegtale ci moom. Kon ba tey nga mën cee dégg ne bu fekkee taabal boo xam ne taabal bu tuuti la, moom it mën naa tegtale bu fekkoon ne ab sëy booy bëgg dugg la, nga gis taabal bu ndaw, maanaam koo xam ne xañ na lu boroom wërsëgu yaatu ak yu mel noonu. Ba tey su fekkoon ne danga doon listixaar ab sëy, gént ñu jox la taabal boo xam ne dafa def ñam, waaye ci biir ñam gi mu mel ni muus moo fa nekk, wala muus moo bokkal, wala lu mel ni xeeti yàq yooyu, lu mel ni ay jinax ak kañaak ay xajak yu dem noonu, dañ lay xamal ne benn sëy boobu kookee ngay bëgganteel am na lu mel ne rab wala àndandoo wala sikk daal yoo xam ne boo demee ba ci biir danga ko ci nemmiku, te muy loo xam ne lu mata bàyyi xel la. Ba tey gént di fëgg taabal, gént di fëgg taabal maanaam wala di ko fomp muy set, loolu it bokk na ci gént yi tegtale njàqare luy dañ, rawatina ko xam dafa nekkoon ci ay jafe-jafe. Ñaare bu fekkoon dafa gént taabal di ko fëgg wala di ko raxas, loolu ay jafe-jafe yuy dañ la, ba tey njàqare yuy dañ la. Ba tey bokk na ci gént toog ci taabal. Masalan, bu fekkoon ne koo xam ne da doon xëccoo dara lu mel ni palaas wala xeet yu dema noonu, ñu teg ab taabal mu gént yéeg ca kaw wala mu gént toog ca, loolu teraanga la ak falu la ak yëkkati ko lay doon ci moom. Ba tey bokk na ci lu mën a tegtale ay jafe-jafe, gént sa taabal damm wala gént sa taabal tàkk, yooyu yëpp day tekki ay jafe-jafe, benn sa digganteeg sa boroom kër wala sa digganteeg sa soxna wala sax sa palaasu liggéeyukaay, yooyu yëpp da koy tegtale ci ay jafe-jafe. Ba tey man li mata jàpp bokk na ci muy tegtal yu am solo yoo xam ne ñaare léeg-léeg ñu won ko nit ñi ci suñ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk barsàq. Masalan, bu fekkee danga ca gént kenn koo xam ne wala nga gént ñu wan la ku nekk barsàq, nga gént mu toog ci ay taabal, ay taabal wër ko, ñu def ay ñam ki xéewal, loolu teraanga la ak texe lay doon it ci moom, muy gént gu am solo. Ba tey bokk na ci li mata jàpp, ba tey bokk na ci li mata jàpp ñaare ñi nga xam ne yëngatu ci wàllu kurus, rawatina di ñaanal nit wala di ko dugal xalwa, moo xam ala kulli xaalin, ñaare bokk na ci liñ lay wane ijaaba, nga gént ñu tegal la taabal. Bokk na it tamit liñ lay wane sarax, nga gént gis taabal bu def ceeb wala taabal bu def ñam, loolu dana tegtale sarax boobu, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Ba tey bokk na ci kuy xëccoo dara wala kuy layoo dara yu mel noonu, wala borom palaas gént ñu nangu taabal bi nga moom, loolu day tegtale ak ñàkk.
Bu fekkoon na loo doon xëccoo la, day tegtale ak ñàkk ak yu mel noonu, nga bàyyi ci sa xel bu baax a baax. Ba tey bokk na ci liy tegtale coow, gént gis sa taabal di tàkk. Loolu coow la, benn coowal sëy sa digganteeg sa borom kër wala sa digganteeg sa soxna. Bu fekkee sa bureau nga ko gis wala sa palaasu liggéeyukaay yi nga ko gis, ba tey loolu coow la, nga bàyyi sa xel, fitna la it. Ba tey mën naa tegtale naqar ci ak wàll, rawatina nga gént gis taabal bi nga moom muy naaw jëm asamaan. Loolu it mën naa tegtale ku la jege ku fi bàyyi ko wala lu duggoon ci say loxo di génnaat ci yow. Yooyu it dana koy faral di ko tegtale. Kon taabal daanaka mook jumtukaay yi ci bari ñoo bokk, lu mel ni chaise ak lu mel ni lal, yooyu yëpp daanaka sorewuñ lu ñuy tegtale ci am prix. Kon takk-takk yi ma la ci jox yu mat a jàpp la, te bari na yu muy daje, lu muy daje nag ci gént, nga jàpp ko bu baax a baax. Kon ñu leen di fàttali rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.